Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Leer na de, mbirum Boubacar Kamara fi mu ne nii mën nañu wax ne féetoo na côté. Ki nga xamante ni mooy sélectionneur bi dal dina ci indi ay leeral ci conférence de presse bu gàtt bi nga xam ne amal na ko ci ngoonu tey jii, avant ñuy tàmbali li nga xamante ne mooy tàggatu yi, voilà, entraînement yu njëkk yi gaynde doon amal. Aliou Cissé dal dinay xam ne carrément ne moom am na contact na Boubacar Kamara, waaye nag nekkul koo xamante ne moom dafa wax ak moom directement. Voilà, nee na amul benn waxtaan boo xam ne dox na moom digganteem ak Boubacar Kamara. Loolu nag mbir la moo xamante ni yaakaar naa ne leer na léegi ci bopp Sénégal yi ci ne maanaam ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi mosul wax ak Boubacar Kamara ba di ko war a mën a convaincre ngir mu war a ñëw ci li nga xamante ne mooy sélection bi fii ci réew mi. Li nga xamante ni nag daal dina ko ci leeral mooy ñoom dañu am yoon boo xam ne ci la ñuy jaar pour liggéey. Voilà, waaye moom du moom si jëm boppam moo jaar directement wax ak ki nga xamante ni mooy joueur bi. Léegi nag nee na mbir la moo xamante ni moom dafa def choix am ak équipe nationale bu France. Nee na choix boobu mu def nag moo bloqué li nga xamante ni mooy convocation am. Loolu la xamle. Xëy na kon convocation Boubacar Kamara wala woo ko mu ngi woon ci xelam, waaye loolu mujjul antu. Ci ni mu xamle, nee na choix bi nga xam ne Boubacar Kamara def na ko mooy li nga xam ne dégg nga moo bloqué convocation. Kon loolu la ñu mën a jàngat ci li nga xamante ne moom la wax ci conférence de presse bi. Voilà, léegi yaakaar naa ne kon leer na, ñëpp xam nañu fi nga xam ne fi la mbir mi féete. Kon nag ñu xam ne ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ci jëm boppam mosul séq waxtaan ak Boubacar Kamara ba war koo mën a dégg nga maam am accord ak moom ngir mu war a mën a ñëw ci jouer ci équipe bi. Beneen mbir bi ñuy jàngat moom bu waxee ne maanaam Boubacar Kamara ci jëm boppam choix bi nga xam ne def na ko moo bloqué convocation, loolu su ko waxee yaakaar naa ne ñu bari reer dina leen jàpp, ndax kenn mosul dégg fenn Boubacar Kamara ci ne di wax ne moom maanaam France lay football, day bàyyul xel football Sénégal, maanaam li muy xaar mooy ñii di France dal di koy woo. Boubacar Kamara yaakaar na kenn mosul dégg mu wax loolu fenn. Kon bu fekkee nee na choix am moo dal di bloqué li nga xamante ne mooy convocation, Boubacar Kamara dañ ko woo mu dem wuy ji, dañu ko convoqué. Léegi nag comme moom mosul wax ne day xaar pour ñu convoqué ko, ndax dafa toog di xaar, léegi France jóg na convoqué ko, lu muy def leneen lu muy wuyu ji. Kon foofu du wax ne maanaam choix bi moo bloqué li nga xamante ne mooy convocation. Boubacar Kamara mosul def choix, wala bu dee mu amoon na choix tam mosul ko wax fenn. Voilà, loolu lañ ci indi woon comme leeral. Kon wax jooju wax la joo xamante ne fi mu ne leer na ci boppi sénégalais ci ne fédération bi li ñu waroon def dëgg defuñu ko. Képp koo xam ne xëy na bokkoon nga ci ñi gëm ne l'équipe li mu xamle woon ne ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ak Boubacar Kamara am nañu déggoo ci ne day ñëw jouer ci pour équipe nationale bu Sénégal, loolu kon du xibaar boo xam ne wér na, ndax Aliou Cissé ci jëm boppam moom moo wax ne li nga xamante ne mooy waxtaan doxul directement moom ak Boubacar Kamara, amul benn waxtaan boo xam ne entre ñoom ñaar la, neen loolu mosul am. Voilà, kon nag mbir mi yaakaar naa ne leer na. Ñun Sénégal ñoo deful li ñu war a def, looloo tax ba kii di Boubacar Kamara def choix am ndem jouer ji France gi nga xam ne ñoom ñoo ko woo. Xëy na bu fekkonte woon ne Sénégal woo na ko it mën naa wuy ji, comme ñun woowuñu ko rek mu wuyu si, France woo ko mu dem wuyu ji, affaire bi loolu la rek. Voilà, kon leer na ci bopp ñëpp, bu fi kenn jàppal ngante kenn. Boubacar Kamara woo nañ ko, dem na France jouer ji, jeex na. Bëgg na Sénégal, sénégalais bëgg nañ ko, jeex na. Voilà, léegi nag lépp loo xamante nit jàppoon na ko yaakaar na dafa wor wala ak ya ca aju, loolu yëpp nañ ko teg à côté te xam ne ñun ñoo deful li nga xam ne loolu lañ waroon def. Français yi gën ñoo njaxlaf, gën ñoo wane li nga xamante ne mooy seen taxawaay ci mbir moomu, ba gis ne booy bi am na avenir te it mën na leen indi lu bari, ñu woo ko mu wuy ji, loolu kese la. Voilà, kon loolu daal leer na, leer na ci bopp ñëpp yaakaar naa. Xam naa nag du bëri, dina bëri koo xam ne dina ne mbirum dossier Boubacar Kamara bi lëmbee na kayiti xibaar yi, waaye nag mënul woon bañ a leer, parce que lii bu amul woon dina lëndëm ci boppi sénégalais yi. Te fii mu ne ni yaakaar naa li coach bi def tey am na solo, leeral na ñëpp ci ne ñoom ñoo deful woon li ñu war a def. Moom nag yemu ci loolu sax, après waxaat na cam lu aju ci yeneen joueurs yoo xamante ne mënoon nañ leen woo. Bokk na ci ko ci mel ni Noah Fadiga, nee na mënoon nañ ko woo, ku ci mel ni John Lopy wala Moussa Niakhaté, nee na ñi ni ñëpp mënoon nañ leen woo, waaye nag mu ne mbir mi comme ñaari match képp la ñu am, mënuñu woo ñëpp. Voilà, Moussa Niakhaté moom yaakaar naa ne moom wane na li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam, mooy teew ngir jouer pour équipe nationale bu Sénégal. Noah Fadiga xam ngeen ko, doomu Khalilou Fadiga la, te it moom toujours day wane ne dafa bëgg Sénégal. John Lopy xam ngeen ko, moom bi mu fi jógee yàggul. Kooku moom yaakaar naa amul keneen kuñ koy xëccool, amul benn dëkk buy xëccoo ñun ci kooku. Voilà, kon ñetti joueurs yooyu yëpp yaakaar naa ne bis bu ci Sénégal pare pour woo leen dañuy ñëw wuy si. Nee na nag mënuñ leen woo ñoom ñëpp, ndax kat comme ñaari match képp la ñu am moo tax mënuñ leen woon a woo. Kon ñi nga xam ne dañ doon yàgg laajte Noah Fadiga ngir ñu woo ko ci équipe bi, yaakaar naa lii dalal na seen xel ci ne xëy na sélectionneur bi mu ngi koy bàyyi xel.
Voilà, gannaaw loolu nag, gaynde yi ñoom tey ji dal dinañu amal li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, seen tàggatu bu njëkk. Tàggatu boobu la nag, kayit xibaar biral nañu ne groupe bi yëpp teew nañu ba mu des ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Sadio Mané daal mooy koo xam ne ñëwagul. Keita Baldé moom itam teewuloon ci entraînement yi, waaye Sadio Mané moom dafa ñëwagul ci réew mi. Kayit xibaar bi ni mu biral si ki nga xamante ne Cissé nee na kii di Sadio Mané dina ñëw ci mardi bi wala mercredi bi, ci la ñu koy séentu. Waaye daal, à part Sadio Mané moom, ñeneen ñëpp ñëw nañu, même ñetti gan ñi nga xamante ni dañ leen di soog a woo, ku ci mel ni Alpha Diounk, Elimane Ndiaye ak ki nga xamante ni sax mooy Demba Seck, ñooñu ñëpp tey ji teew nañu ci li nga xamante ne mooy tàggatu yooyu. Voilà, kon loolu fi mu ne nii yaakaar naa ne féetoo na côté, ñu ngi tàmbali li nga xamante ne mooy tàggatu yi di waajal match boobu nga xam ne la 4 bi la ñu ko war a jouer suñu digganteeg, dégg nga, benn balaa ñuy dem fële nga xamante ne mooy ci Rwanda. Gannaaw loolu nag, dinañ wax tuuti ci li nga xamante ne moo aju ci transfert. Ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah ak Liverpool moom, kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat moom jamono bi li nga xam ne moom la tànn mooy toog foofu la ci Liverpool. Mohamed Salah nee na moom demul fenn, waajul demul fenn, nee na foofu lay toog. Kayiti xibaar li mu biral, Salah dafa bëgg toog foofu. Li nga xam ne loolu lay laaj Liverpool ñu jox ko ko, mënuñu ko, mu toog fa ba saison bi jeex mu dem yoonam. Loolu kese la, mais moom waxul ne day dem, bu ñu ko joxul li mu bëgg day dem. Non, nee na day toog foofu saison bii di ñëw, foofu la ci Liverpool la koy def. Léegi ci ñoom lay des. Li nga xam ne loolu lay laaj muy yokk li nga xamante moo aju ci xaalis beeg ya ca aju, comme ni ko kayiti xibaar yi birale woon, ñu jox ko, mënuñu ko, ñu joué loo ko saison bi jeex mu takk ay bagaasam dem fu ko neex. Salah daal am na fayda. Voilà, gannaaw loolu ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Declan Rice. Declan Rice bi nga xamante ni moom kayiti xibaar dañoo biral ni club bu anglais yu bari ñoo ko doon topp, te muy milieu défensif buy footballé foofu la ca West Ham United. Kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono yi kat West Ham United nee nañu 150 millions de livres la ñuy laaj. Voilà, 150 millions ci xaalisu Angleterre, xaalis bu baree bari la. Loolu waral ba jamono yi kayiti xibaar nee nañu club yi ko doon topp ñoom ñëpp dañoo def marche arrière, dellu nañu gannaaw, arrière nañu. Club bu mel ne Manchester United, Chelsea Football Club, Manchester City, ñu ñëpp bëggoon nañu ko. Waaye daal li nga xamante ni moom la West Ham United laaj ci jamono bi, gannaaw boo xamante ne mayuñu leen jàmm ndax bëgg signé boy bi, fi mu ne nii yaakaar naa def nañu marche arrière ni xoolaat li nga xamante ne mooy seen taxawaay balaa ñuy duggaat ci boy bi. Joueur Manchester United bi nga xamante ne, dégg nga, moom la ñuy wax Aaron Wan Bissaka. Wan Bissaka bi nga xamante ni moom ab latéral droite la. Kayit xibaar bi mu biral ne AS Roma ñoo ko bëgg a signé. AS Roma nag mooy club bu José Mourinho bi. Kayit xibaar biral na ne jamono bi ñu ngi defi pexe ngir signé ki nga xamante ne mooy kii di Aaron Wan Bissaka, ndax ki nga xamante ne moom la ñuy wax Thiago Pinto, nga xamante ni, dégg nga, moom mooy general manager wala manager général bu foofu la ci AS Roma, mooy general manager bi, moom dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Aaron Wan Bissaka. Moo taxit mu bëgg ko signé yóbbu ko foofu la. Kayit xibaar biral nañu ne 30 millions d'euros de mooy li nga xamante ne dinañ ko ci def bu ñu ko bëggee signé. Ki nga xamante ne mooy Tolisso, nekk joueur Bayern Munich, moom nag tàggatoo na ak Bayern. Léegi seen diggante leer na, sëy ba tas na, contrat ba jeexul, mais waxtaan nañu ba déggu ci kàddu, ñu dal di dagg contrat ba, ku ne dem yoonam. Su ko defee Tolisso moom bu gisee beneen club bu ko bëgg mu mën a dem signé ji, voilà, ngir mu mën a jouer ji, ndax xam naa li bëri bokk na ci li nga xamante ne mooy waral tàggatoo boobu mooy manque temps de jeu bi nga xam ne moo ngi ko sonal. Bëri nag joueur yoo xamante ne nag ñu ngi dund yu ni mel, tey bàyyiwuñu xel mu ko taxale ko ak seeni club, te dara waral ko lu dul salaire yu duun yi nga xam ne ñu ngi koy fayeku. Xam ngeen ci yenn ci ku ci mel ni Gareth Bale bi nga xam ne diggante daaw jéeg ba ren Real Madrid ngi doon ngéej taxale ko ak moom, waaye moom mënoon du dem fenn ndax xam na ne salaire bi mu doon fayeku dafa amoon solo lool. Waaye ki nga xamante ne mooy Tolisso moom melul noonu, ndax xañ na moom gis na ne xale la wala boog am na avenir ci kanamam, te gis na ne war na mën a def lu bari, moo taxit mu tànn taxale ko ak Bayern. Su ko defee ku ne dabi wërsëgam, kon foofu sëy bu tas la. Ki nga xamante ne nag mooy Lionel Messi, kayiti xibaar yi dañoo biral ne moom nag daal dinay dig fans yi ne maanaam saison déwén bi moom parisien yi nañ ko xaar. Képp koo xam ne fansu parisien daal ma nga déwén moom jàppal ne di nga kontaan, saison bu rëy dina ko def, ndax gis na ne mu ne saison bi passé kat li ñu doon xaar ci moom gisuñu ko, te dara waralu ko lu dul li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko bi muy jógee foofu la ca Barcelone. Ndax nee na génn bi mu génn Barcelone kat foofu dafa nekk mbir moo xam ne daf ko soke woon te daf ko bettoon, ay mbir yu bari daf ci xew. Loolu waral na ba mu feeñ ci li nga xamante ne mooy saison bi nga xam ne def na ko. Waaye nag nee na déwén moom nañu ko xaar ci ne dinañu gis daal beneen Messi. Voilà, moom loolu la daal di dig ñi nga xamante ñoo di fans parisiens yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.